De nouveau disponible. Tey ñu ngi ñëwoon CEM Kër Massar 2 defal gars yi micro trottoir, ñu dugg ci biir.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Fatmata.
Waaw, tourné li jàkkaarloo caméra bi. Daa am lu ma lay laaj ci olof, nga tekkil ma ko ci français.
D'accord.
Boo ko trouvé, yaa moom 2000 yi.
Maa ngi lay dégg.
Nan la ñuy waxee cuuraay?
Incense.
Dégguma.
Incense.
Non, juum nga de.
Man de incense laa xam.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Modou Sy.
Boo daa am benn phrase ma lay wax ci olof, da nga koy répété cinq fois. Soo ko répété cinq fois yu gaaw sans faute, yaa moom 2000 yi.
Waaw.
Man naan ñaar, naar naan ñaar.
Man naan ñaar, naan naan ñaar, man naan ñaar, naan naan ñaar, man naan ñaar, naan naan ñaar, man naan naan ñaar, man naan ñaar, ñaar naan.
Li nga wax ni dégguma ci dara.
Waaleykum salaam.
Waaw, dama amoon tey jii benn phrase ma la bëgg wax ci olof, nga tekkil ma ko ci français.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Nan la ñuy waxee lu waay rend rek ci loxoom day naaj?
Wax dëgg fa Yàlla, xaw ma ko. Lu waay rend.
Mais xanaa doo élève?
Élève laa de, waaye xaw ma ko.
Ban classe ngay def?
Sixième laa de, sixième.
Mais war ngaa mën a xam loolu xanaa.
Ah, xaw ma ko, laajtee lii.
Na si.
Ça va.
Tur bi nan la?
Soxna.
Yow mii nag, tur bi nan la?
Ndey May sax.
Bon, benn affaire laa leen bëggoon laaj rek. Xam naa ne yéen ñaar ay célibataire ngeen, waaw wala déet?
Waaw, dëgg la.
Yow ci nga bokk wala?
Waaw, bu mag sax.
Waaw, cuuraay laa bëggoon na la xam na la nga xëcc français.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Modou Sow.
Waaw, daa am lu ma la bëggoon wax ci olof, nga tekkil ma ko ci français.
Waaw, waxal.
Boo ko trouvé, 2000 francs yaa ko moom.
Waaw, waxal, maa ngi lay dégg.
Nan la ñuy waxee lii raam ci ñag bi la jëm te bu fa àggee am fa place?
Lii raam si ñag bi la jëm.
Waaw.
Su fa àggee am fa place.
Waaw.
Ah, loolu la rek, lii ñaam ba egg si ñag bi la jëm.
Yow daal loolu nga gis.
Waaw, loolu laa gis kay.
Ci français. Traduit ko ci français.
Waaw, vas-y.
Nan la ñuy waxee lii raam ci ñag bi la jëm te bu fa yeggee am fa place?
Ce qui rampe. Sérieusement, mënuma ko.
Nag.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Jaara.
Ban classe ngay def?
Troisième.
N'est-ce pas célibataire nga?
Waaw.
Waaw, daa am tey benn mot ma la bëgg wax ci olof, nga tekkil ma ko ci français.
Waaw, ok.
Nan la ñuy waxee cuuraay?
Cuuraay. Cuuraay. Baadu nembali.
Nembali nga gis?
Ah, nembali laa gis, waaw.
En français.
Salaam.
Tur bi nan la?
Dev.
Ban classe ngay def?
Cinquième.
Waaw, daa am benn mot ma la bëggoon wax ci olof, nga tekkil ma ko ci français.
Ban moo la?
N'est-ce pas célibataire nga?
Man waaw.
Mais bëgg nga yu neex yooyu, ay ñoomin cuuraay ak yooyu.
Man ah, yooyu moom sawaruma, parce que damay entraînement, mooy loolu noonu, bëgguma tamit di ko jëfandikoo toujours.
Waaw, mais boo dee ba am jabar moo tax may wax, bëgg nga ay cuuraay ak yooyu.
Waaw.
Léegi cuuraay laa bëggoon nga tekkil ma ko ci français.
Cuuraay.
Waaw.
Fumier.
Ah.
Fumier.
Yow fumier nga gis quoi.
Waaw, loolu laa gisee.
Waaw, mel ni jege na ko de.
Ah, loolu man loolu laa gisee te loolu moo am sax.
Ah, kon baax na. Maaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Ndeyaasin la.
Ban classe ngay def?
Troisième.
Boo daa am benn phrase bu ma lay wax ci olof, nga tekkil ma ko ci français. Soo ko trouvé, yaa moom 2000 francs yi.
Ban phrase la noonu?
Lii raam si ñag bi la jëm te bu fa àggee am fa place.
Foofa toj.
Salaam, maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Jaara.
Waaw, daa am tey benn phrase bu ma la indiloon quoi, bu da nga koy répété cinq fois ci olof, 2000 francs yi ma téye yaa ko moom.
Waaw, ok, waaw.
Léegi da nga koy répété quoi: man naan ñaar, naar naan ñaar.
Man naan ñaar, naan ma ñaar, ma naan ñaar.
Man naan ñaar, naar naan ñaar. Cinq fois nga koy wax mu gaaw.
Ma naan ñaar, naar naan ñaar, ma naan ñaar, naar ma naan ñaar.